Sénégal, man Selbé Ndom bëgguma loolu.
Ñu moytu ko, d'accord. Yaa boy, ba tey ci problème Sonko la ñuy desandi. Ginnaaw ba nga waxee li nga xamante ne moom nga am xalaat bi nga am ci Ousmane Sonko, ñu ñëw tey ci ki nga xamante ne mooy xale bu jigéen bi nga xamante ne 20 at la am, 20 ans képp, mu doon xale bu ndaw, muy Adji Sarr, nga xamante ne moo ko tuumaal la ñu mel. Ñu bëri nag naan dañ ko proposé xaalis, que complot la bi nga xamante ne dafa jóge ci gouvernement bi, mooy APR, ci président Macky Sall, ndax day bañ kii di Ousmane Sonko ñëw wuutu ko. Tey situation boobu noonu, nan nga ko gisee ak nan nga ciy wax, surtout ma kooku nga xamante ne Adji Sarr xale la, amul lu dul 20 at?
Man loolu duma ci tooñ Macky Sall, parce que man duma APR, duma Pastef. Dama koy wàcc billaahi wallahi watallaahi darajay Seydina Muhammad, duma APR, duma Pastef, duma PDS, duma A, duma PS, duma PUR, duma ci dara.
Faroo fenn.
Taalibe Sëñ Tuubaa laa man. Mais lépp lu ma gis loo xam ne lii day jëmale réew mi kanam, ànd naa ci. Loo xam ne lu dul jëma réew mi kanam, ànduma ci. Adji Sarr dafa am foo xam ne ànduma fa ak moom, ndax ci li ma dégg, man dégluwuma Adji Sarr, ci rumeur nit ñi rek laa dégg ñu ne Sonko dafa jël ñaari fetal, ñaari goon ni ko xale yi waxee, tiimale ko ko pour sàkku ko. Man loolu d'accord ma Voilà, man loolu d'accord ma ko, parce que xam nga tax d'accord ma ko?
Mooy menace de mort bi.
Sonko dafa bàyyi ñaari jeeg yu ne mu ca kër ga. Pourquoi muy dem naan dafay menacer Adji Sarr de mort pour tëdd ak moom, te mu bàyyi ñaari jeegam ci biir kër gi ñu lew ko doom? Je suis pas d'accord. Leneen di ci biir na xaw ma, mais loolu moom awul yoon. Ginnaaw Adji Sarr nee na du benn yoon, du ñaari yoon, c'est répété. Kon Adji Sarr ku ñàkk jom la. Ba mu muñee benn yoon, ñaar, ñett, ñeent, mu waroon ko muutuwaale rek. Mais Adji Sarr toj nga Sénégal, Adji Sarr lakkal nga ñu.
Te lu ci gën a garaaw yaa booy mooy gisuñu ko.
Indil nga ñu loo xam ne xam nañu commencement, mais xamuñu fi muy yem. Ah, man de mënu ko maa wax dara, parce que mënu ko maa dal carrément ci kaw Adji Sarr. Li may dale ci kaw Adji Sarr, li mu waxee c'est répété, loolu dinaa dal ci kawam. Man ko muñee muñ benn yoon, muñ ko ñaari yoon, muñ ko ñetti yoon, waroon na ko muñ beneen ba ca des. Kon affaire yu seytaane ak affaire yu jaxase moom la Adji Sarr def.
Mais nee nañ ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw ñoo ko jàppale, te ñëpp nee nañ APR, waa gouvernement, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw pour xeex Ousmane Sonko.
Xam nga man loolu Xam nga man loolu duma ci d'accord. Pourquoi duma ci d'accord? Eh, man Macky Sall gëj naa koo gis ba ma ko waxee ne ko digga doon président, mu téye sama ñaari loxo yi lam poos ma bëgg ma may xaar fekk 15 laa yor, xam nga 10 dërëm aw ma sax lu sama doom yi reere, sama yaram tàng, ma ne ko soxloo ma, mais dangay doon président. Ma dem sama yoon. Maa ngi sol robe bazin bu noir, duma ko fàtte. Jour boobu mi ngi sol bazin bu xaw a chocolat, moom la sol, duma ko fàtte. Yaa ngi dégg? Tey Macky Sall jëlul otoom dugal ci Ousmane Sonko yóbbu ko, muy benn. Macky Sall woowul téléphone Ousmane Sonko ne ko demal ci jigéen, muy ñaar. Leneen li xaw ma, leneen li xaw ma, Ousmane Sonko moo juum, moo juum, mais ay Macky Sall la ko pexe la, xaw ma ci dara vraiment. Su ma ci xamoon dara, billaahi wallahi wa taala, dama naan nii la demee, dama naan nii la demee. Mais loolu moom lu ma ci wax rek, nit ñi fi mu ne lu nekk la ñuy wax, man gisuma ci dara. Bi ma tëddee Yàlla wanuma ci dara. Kon maanaam ci li ñu wax rek, ci lu tuuti rek ci laa mën a jaar.
Ci ngay sukkandiku.
Mais ànduma ci ñi yee fitna Sénégal. Man Selbé Ndom maa ko wax, taalibe Serigne Touba bi, ku yee fitna Sénégal doo jël réew mi. Lu leer laa wax. Ñun amuñ dara lu dul Sénégal, yaakaaruñ fenn fu dul fii, dëkku Serigne Touba, dëkku Seydil Hadji Malick, boo kunta maam Limaamul Mahdi. Ku fi yee fitna doo doon njiitum réew. Billaahi wallahi wa taalaahi. Dal rek, dal dugg ci dëkk bi, ci askan wi, loo am jox leen, dimbale nit ñi, Yàlla wàcc ci yow xéewal. Mais Sénégal dafa am ñu ci bokk de, Sénégal dafa am ñu ci bokk. Balaa daraa xew, am na ñoo xam ne suñu borom da leen koy dee, ñu xam ne lii nii lay demee. Anduma ak yee fitna, muy Macky Sall, muy Sonko, muy Idrissa Seck, muy Khalifa Sall, kuy fitna indi fitna, ànduma ak yow. Xam nga ñi ma àndal, soo bëggee réew nga dugg ci dëkk àll yi.
Convaincre population bi.
Am na ñoo xam ne soxla nañu ay forage.
Am na ñoo xam ne soxla nañ ceeb, am na ñoo xam ne soxla nañ dugub, soxla nañ diw, soxla nañ ay maternité, soxla nañ ay hôpital yu ñuy fajoo. Ak këza Yàlla dina kontaan, mais fitna xaraam.
D'accord yaa booy, si fitna boobu nag dañ ciy des tuuti rek, parce que bu ñu xoolee tey ji ñu ngi doon wax si Adji Sarr, nga ne carrément d'accord ci li nga xamante ne def na ko, ndax bu fekkente ne dañ ko def, daf ko def benn yoon, ñaari yoon ak kii di Ousmane Sonko ñetti yoon, mënoon naa toog noppi. Mais tamit si affaire de viol ak affaire de yi nga xamante ne mooy situation jigéen ni ñu mel, ki nga xamante ne mooy feccikatu Sidi Diop di tur wuyoo si turu Ndeya, ñu gën koo xam si Banaya, moom it dafa am benn vidéo bu mu defoon doon sekk ak benn xale bu góor. Vidéo boobu nag mu ngi si doon filmer boppam ba pare vidéo ji say fuité, mu si nekk nag di wër si dëkk bi yëpp naan dañoo yàq deram, lu kan moo fuité ay vidéo am et tout. Mu mel ni rek dëkk bi jamono ji nit ñi si jëmu boppam dafa mel ni dafa am lu leen xabtal. Yaa booy, lan nga mën a wax situation
Non, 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 buñ tooñ Yàlla, buñ tooñ kenn. Nga Yàlla bu amoon jarbaat ci fii ci suuf, wala mu am ab sëtam wala doomam ci suuf, dina xeex ba sonn. Xam nga lu tax muy xeex ba sonn? Soxna soosu moom moo vidéo boppam,
bi?
moom moo jël caméra, moo jël portable am vidéo boppam. Su fiitee moom la, ci moom la rëcce. Kenn ku nekk sa portable bi nga ciy def, man gisuma ko, xaw ma ko. Léegi man nan laa si mën a jote? Ñàkk fayda ak xaram bon weesuwul ngay tëddee góor di filmer sa bopp. Li nga loolu, ñooñu ñoo koy def ay nasaraan lañu. Ñooñu seen baay waxul ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi. Xale yu jigéen ñi nañu am valeur, dañoo war a xam seen bopp. Gis nga violé, buñ la ko defee benn yoon, boo dee jànq doo jóg, fa nga tëdd fa ngay tëdd, doo bouger, xëm mën na la cee fekk, leneen mën la cee fekk. Waaw, bu ñu la fekkee nag nga ne yang ñu jaar te bay bëgg a dee, yow waroo sax ŋaang naan dañ maa violé wala dara. Gis nga ki def vidéo nañ ko tëj, ndax dafa am xale yu ndaw yoo xam ne xamuñu dara, seen ndey yaakaar leen, seen baay yaakaar leen, kooku nañ ko tëj.
Muy influence ngay bañ ñu def ko.
Nañ ko tëj. Maa ko ñaan président na ko ne ràpp ci kaso bi, tëj ko 10 ans. Gis nga kuñ tëj 10 ans nga vidéo sa bopp tëdd góor, yow bu la neexee nga tëdd góor en privé, yow yaa ko xam ak Yàlla ak yonent bi yaa ko xam, Yàlla moo lay gis, yow Yàlla nga tooñ. Mais moom dafa tooñ public bi, dafa tooñ xale yi nga xam ne seen ndey dañoo yaakaar. Man tooñaale na ma, ndax am naa doom bu jigéen mi ngi nii amagul jëkkër, su gisee loola dem def ko nag, kon ndaw soosu moo ma lor. Maa ngi ñaan président de la république bu mu ko baal, na ko tëj.
D'accord yaa booy, ba tey ñu desandi ci actualité bi.